En 4 minutes nga tënkal ñu yéen kaay ak la ñu xëyee, ñu doore kook L'Observateur ak drogue bi ko lëmbee.
Waaw, ba tax na kon sinébar ba lan jàpp daanaka muy lu ëpp 2 tonnes ci ay drogue, ñu daal di koy jàpp fële ca géej ga. Ba tax na mu tëddee ko kon piège en haute mer. Loolu nag waa marine ñoo ko def, jébbal nañ drogue ba ñàkk a yelloo. Sëñ Babacar Sy Mansour mi doon wax, gis nga ko ci avortement médicalisé, nee na kon loolu moom xel mënu ko woon nangu, l'islam ci boppam sax dina koy sib, rawatina sunu borom. Soxna Aïda Diallo mi naan dañ ko bëggoon a faat ak yooyu, journal bi nee na lii dëgg ci wax ji daal dina ci ñëwaat. Yéen a ngi doon wax wàllu cinéma ak yu ni mel, gis ngeen ko noonu. Malay mi ku ne xam na ni Malay comptable, yéen a ngi fàttaliku mbiri Malay moom mi nga xamante moo ko bokkoon ci daaray Kocc. Demoon na def 20 at ci États-Unis, ñibbisi na. Ba mu ñibbisee nag, gis nga seq na waxtaan ak journal bi di L'Observateur. Voilà, ba tax na nee na ay rôle yu ñu ko bëgg a joué loo moom da koo bañ. Xam nga rek ñoom nag ba ñuy joué bu njëkk doon ko loolu film rôle baaga laa yoon ci jamono. Waaw, ñu dem ginnaaw L'Observateur, comme waxtu wi dañoo xooj, ñu waxit ci mawlid gi ak journal bii di Le Soleil daal dina ci ñëwaat. Ba tax na kon guddik tagg sunu borom sallallahu alayhi wa sallam ak tamit ak ñaan, journal bi daal dina ñëwaat ak photo sëñ Babacar Sy Mansour, khalife général des Tidianes, ak ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Moom dafa mel ni am na lu ko Aïssatou Diop Fall nar a dencal ci kanam, dinañ ci ñëwaat. Ginnaaw Le Soleil, journal Libération, gis ngeen ko noonu. Kon ñëwaat rek ba léegi marchand ambulant ak faux policier ak tamit gis ngeen ko noonu cambriolage. Kii daal waa ji moom ins mi dafa mel ni moom kàng fóore la ca loolu. Ah bon, ñu ngi ko tuddee kon Mamadou Lamine Mboup. Journal bi daal na ñëwaat ci lu ni mel ak sëñ Babacar Sy Mansour intransigeant jëm kon ci li nga xamante ni moo fi xew, ay avortement médicalisé, niveau élèves yi wàcc yeeg tolluwaayu jamono ba sax élection locale yi ñu dëgmal. Waa marine tamit jàpp nañ sinébar bu bari. Ba léegi Tribune moom daal di ñëwaat rek ci gàmmu gi ak tamit gis nga ko noonu muy jëm kon ci wàllu politique bi, élection yi, dérive yi ci réseaux sociaux yi. Ba tax na kon gis ngeen ko noonu, Mawlid de fatwa la ko tuddee ak kilifa diine yi ci yëkkati kàddu. Ginnaaw La Tribune, journal bi ci topp, waaw, le Walf Quotidien moom it ñëw ba léegi rek ci niveau intellectuel bi ni mu wàccee, gis ngeen ko noonu, ak tamit njàng mi. Ba tax na kon système éducatif bi daal, corruption bi moom sëñ Babacar Sy Mansour daal dina koy ñaawlu. Boo sàgganul na, gis ngeen ko noonu, électron libre yi ci Benno Bokk Yaakaar, boo sàgganul kon mën nañoo yàq li président Macky Sall di nas.
Ñu dem tàggat yaram.
Waa jeexale koog sëñ Moustapha Sy moom mi nga xamante ni kon waxut wàllu politique, te tamit doom ji daal am na foo xamante teg na ko fa. Sëñ Babacar Sy Mansour moom joxane dëggam ci gàmmu gi bi mu yëkkatee discours déclaration. Jeexale koog suñu làmb, gis ngeen ko noonu.
Record.
Tàggoom bu mujj la moom record. Ah, kii di Joseph Koto démb kon nañ ko jébal sunu borom. Ba tax na kon moom butsu askan wi yëpp daal ñoo mànkoo ngir delloo ko ndukkal ci taxawaay bu am solo bi mu taxaw. Tey nag match yi dinañ wéy jëm ci Ligue des champions. Manchester United, Barcelone, ñoom it foog ñu yeewu, ñu ngi doon nelaw. Juventus bu gis ngeen ko noonu Turin ak Chelsea moom it ñi ngi ci dal, ndax xam naa dañ ñi ngi ci yoonu ñoom it mën a qualifié ah.
Sunu làmb.
Sunu làmb, combat ba jàpp nañ date ba 13 fan la ci weeru mars, diggante kon Modou Lo ak Ama Baldé.
Incha Allah, ñu lay sant bu baax di ko gërëm, Chérif Dia. 7h39 jot na. Ma fàttali suñu invité docteur Fatoumata Diakhoumpa Cissé, bokk itam ci parti bi di APRC, noonu la. AC. Waaw, comme ñun dégguñu anglais, waa Chérif waxal yes, bàyyi ma wax APRC Gambie.
Mooy parti bi Yaya Jammeh ci gàtt ba Yaya Jammeh sosoon.
Parti bi président Yaya Jammeh sosoon. Ci kanam tuuti daañu dalal.
Jammeh jóge na Gambie waaye takkandeer baa ngi fa ba léegi. Loolu lañ bëgg a taxaw seetlu.
Docteur Fatoumata Diakhoumpa
élection yi ni waajal jëm ci weeru décembre, incha Allah.
Chérif barakalal ruba bi tàmbali na. Donc Chérif ki lancé pic invité bi, xam naa ci kanam tuuti dina jàkkaarloo ak suñu naataango yi wala toute la team d'Info du matin. Mortala, on te remercie. Rendez-vous demain, incha Allah. Aywa, ñu dem RFM, Babacar Fall ak ganam. Di fàttali Aïssatou Diop Fall di ngeen ko am ci ñaareelu pàcc bi di jàngat. À tout à l'heure.